Ñu ngi leen ñaan nga abonné bala ngaa seetaan vidéo bi te bës cloche bi bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Alhamdulillahi jalla min qaa'il: yaa ayyuha alladina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili illa an takuna tijaaratan an taraadin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin Sayyidil anbiyaai wal mursaliin wa ala aalihi wa saxaabatihi tayyibiin attahiriin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu Rahmaan, muy xoote gu màgg gi nga xam ne dafa bàyyee ko ci borom bu màgg, jëm ci ay jaamam yu xeebu, mu yéene leen ak màgg ak ak kawe ba tax mu leen di woo. Woote bii nag di mooy an nidaa wa isruun, di 20eeli woote yu Yàlla di woo ay jaamam ci téeréem bu màgg bile. Xoote bii di an nidaawul isruun mi ngi ci suuratu Nisaa yi, tolloog aaya 29 jëm ba 30. Muy yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Waay waay, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, ngeen tudd ngëm ga ci seen làmmeñ yi, seen xol ya fas ngëm gi, seen cër ya pare ngir pratiquer ko, maa ngi leen di tere. Lu ma leen di tere, maa ngi leen di tere ñaari yëf. Bi ci njëkk mooy bu leen lekk xalal ji dox ci seen diggante, lekk goo xam ne dafay tegu ci neen. Bu leen lekk seen alali bopp ji ci neen. Bu leen lekk seen alali morom ji ci neen. Kooku mooy laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Lekk sa alali bopp ci neen mooy fàggu alal ci lu lew ba pare jàllar bi ku dundale ko ci lu xaraam, jàllar bi ku financé ko ci lu Yàlla xaraamal. Su boobaa dugg na ci laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Waaye tamit lekk sa alali morom ci neen mooy loo xam ne danga ko trian, wala nga sàcc ko, wala nga karta ko, wala nga nax ko, wala mu nekk loo jëlee ci njar ak yu mel noona. Ñaar yi yëpp lañu Yàlla boole tere. Yaa ayyuhal laziina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Mu def nag istisnaa munqati, mu ne lu dul lekk goo xam ne dafa sosoo ci njaay, jënd ak njaay goo xam ne la ñuy jaay jaayu na, lañ ko jëndee njëguhu na, ñoom ñaar ña ko jëflante yépp soqee ko nañ ci ak ngërmande. Moo tax mu ne illa an takuna tijaratan an taradin minkum, lu dul mu nekk lu soqee ko ci am njaay, njaay moo xam ne da ngeen a d'accord yéen ñaar, njëgg nekk lu njëgu, waaye tamit la ñu njëgal la nekk lu lislaam nangu ñu njëgal ko. Waaye bu njëgg doxee ci alali sàcc, tappale, Nga dem jënd ci am xar, xaraam na ci yow. Kan ko jëndee xamu ko nag, dara nekkut ca. Waaye tamit buñ la jaayee am mbaam xuux, donte xalal ja lu dagan nga ko fàggoo, xaraam na. Kon na nekk njëggu njëgu la njëgal la njëgu, yéen ñaar tamit ngeen d'accord ca. Ñaareeli tere gi, maa ngi leen di tere bu leen rey seen bopp, wala taqtulu anfusakum. Rey sa bopp nag mën nañ koo déggee ñaari xanam. Bi ci njëkk mooy saa yoo reyee sa morom, rey nga sa bopp, ndax rey sa morom dafay sabab, da cay sababoo ñi rey la. Boo ñoŋelee sa bakkan bii nag, dafa lay yóbboo nga ñoŋeel bakkanab sa morom. Kon wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen morom, loolu di ca soqeekoo ñi rey leen. Waaye bu leen rey seen bopp tamit, bu leen jëfandikoo lu leen jigut, bu leen tux cigarette, bu leen naan sàngara, bu leen xaru, moomu leen seen bopp. Yooyu yëpp loo xam ne boo ko jëfandikoo sa bakkan mën na cee bijji ak alkande rek, war nga koo sori. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Yàlla ñu ne ko lu tax? Mu ne inna laa kaana bikum rahiman, man mi leen jox bakkan dama leen a yërëm, yéene wu ma leen dee. Yàlla nag ñaar yi ma tere leen mooy lekk xalali jàmbur, waaye tamit ak rey sa moromam jullit, te mooy rey sa bopp day waral nga rey sa morom, day waral ñu rey la. Wa man yafal zalika, ku def loolu ma tere leen, udwaanan ci nooneel, wa zulman ak tooñaange, kooku de moom fa sawfa nuslihi naaran, danañ ko njaaral safara. La koy xaar mooy mu dee rek, rooxu ga teqaliku jëmm jëmu dem safara. Te nag wa kaana zalika ala llahi yasiran, loolu lu jàppandi la Yàlla. Rey leen dugal leen safara ak ko yomb. Kon xoote bi muy an-nidaa isruun, menn mbir la, benn aaya la ju ñu Yàllay tere ñaari yëf. Tere nañu ñi lekk xalal ji dox ci suñ diggante ci neen, ci tappale, ci nger, ci sàcc, ci riba, ci karta, ci naxeel. Yooyu yëpp bu leen ko def. Seen xalali bopp ji ngeen fàggu ko ci lu dagan ba moom ko, bu leen ko jël di ko dundale tamit ci loo xam ne lu ma gërëmut la, muy lu xaraam. Yooyu yëpp tere naa leen ko. Waaye gis nga ko tamit mu ne bu leen rey seen bopp. Yàlla ni muy waxee rek moo lay daane: laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, waaye wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahiman. Rey sa bopp nag mooy rey sa morom, ndax rey sa morom da ciy sababoo ñi rey la. Kon ñoŋeel leen seen bakkani morom yi, ndax seen bakkanab bopp bi mën a ñoŋe. Man mi leen jox bakkan yi yéene wu ma leen dee, moo tax ma xaraamal rey nit, moo tax ma xaraamal tamit nit kii xaru. Boo ëllëgee ku ko def rek na nga xaroo noonu lañ lay mbugalee. Kon gis nga xoote baa ngoog, di xoote boo xam ne ab xoote la bu baxee ko ci borom bi gën, mu jagleel ko xeet wi gën. Muy xoote boo xam ne man ngaa wax ne innahu nidaun lakum yaa xayra ummatin uxrijat lil bashar, nidaun yatikum min al malikil muqtadir, nidaun xuqa lakum an tafxaru bihi bi kulli maqayisil faxar, alla tafxaru bima jaxalakum allahu bihi saadatan lil bashar. Laqad anzala alaykum manhaja fihi alhadyu wannuur wal ibar li ulil albaabi wan nazar. Wallahi ak goote la gu baxee ko ci borom bu màgg boobu jëm ci yéen nga xam ne yéen a gën ci xeet yi. Muy xoote bu baxee ko ci buur bu am kartan bi, di xoote boo xam ne daal xeyoon na sax ngeen mën cee puukarewu, ndax daal natteekaayu puukare mi ngi ci, waaye ndax du ngeen puukarewu ci suñu borom bii def leen ngeen di sangi mbooleem mbindeef yi. Mu rëddal leen yoon woo xam ne yoonu njub la, yoonu leer la, yoon woo xam ne nii mën nañ cee jëlee ak xalam ak settantal ci ñi nga xam ne am nañ xel yu ko ja xel yu ñor. Xoote la boo xam ne ci borom bi la baxee koo ñëw ci ñun rek ngir bëgg ñu tedd. Aaya ji nag mu xooñu tere ñu, ñu huyu ko ba pare mu tere ñu. Am na yaay wala si na amoon ñu ne ko labbayka yaa rabbal alamin, labbayka yaa arhamar rahimin, labbayka yaa zal jalali wal ikram.
Mu ne kon laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Waay waay waay, bu leen topp bànneexab alal di ci xuusa ko nuur ba fàtte ki joxe alal. Ki joxe alal mooy man de, maay waahibul maal. Bu leen topp maal googu ma jox leen ba fàtte man mi leen ko jox. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Ndax kat alal mooy siddiitu dund. Xamul kenn ku mën a nekk ci doon suuf gi ñu lay tuddee nit lu dul la la tax a mën a dund ci kaw suuf mooy xalal. Ku ko ñàkk rek dee, ndax li ngay soxla yépp alal la koy jënd. Fi ngay dëkk, li ngay sol, li ngay naan, li ngay lekk, li ngay fajoo, li lay say déplacement, lépp lu ci xaju alal rek ci la sukkandiku. Moo tax kon moom mooy siddiit ak dund. Ñoom ñaar la Yàlla boole, mooy alal ak doom. Feek ñoom ñaar ñi ngi fi rek, nit di fi des. Waaye daal roon asamaan si ak dëndab suuf bii, bu fi doom xamatul muy ak jurante, alal ju ñuy dundee amatu fi, nit jeex fi. Waaye feek jurante mi ngi am, alal ju ñuy mën a dundee di am, nit di fi ne. Yàlla nag bis bu bëggee ñaar yooya jógee koo fi rek, dafa fiy jëlee ñaar yooyu. Kon nag alal tabaarakallaahu mooy taaru dund, moom ak njaboot. Waaye alal nag moo gën a matale ci taar, ndax alal ci la Yàlla di tëbb sa baay, ci lay tëbb tamit say doom ñu mën cee dund, ci la ajuwaayu bakkan nekk. Moo tax kon looloo waral Yàlla jiital ko. Dafa tudd ne taaru àdduna ñaari yëf la, mooy xalal ak doom, waaye xalal nag la jiital, moo gën a màgg de. Walakin zina bihi atammu wa li annahu yumaddul aba wal abna fi kulli hiin wa li annahu manaatu nafsi wal awlaad. Moo tax Yàlla ne almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, waaye wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika thawaaban wa xayrun amala. Suratul Kahfi aaya 46. Ali ibnu Abi Talib ne na xalal ak doom ñooy mbayam àdduna, jëf ju baax mooy gàncax ak àllaaxira. Ku Yàlla may doom ci àdduna, may la alal rek, am nga gàncax ak àdduna. Ku Yàlla xiirtal ci jëf ju baax, am nga gàncax ak àllaaxira. Moo tax nag kon bu ñu topp gàncax ak àdduna gile di xalal ak doom ba mu teree ñoo fàggu gàncax ak àllaaxira gële di jëf ju baax. Waaye ku topp dinaar yile, topp dollar bile, topp CFA bile, topp tabaarakallaahu euro bi, topp pound bi, mën naa dem ba fàtte loola bisab xisaab ba, fàtte loola ëllëg sa taxawaay ci sa kanam borom. Moo tax lislaam di fàtteloo kiy fàggu xalal, di ko fàttali mu bañ a fàtte bisab xisaab alalam jooja ci kanam boromam. Moo tax muy wax ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili. Te jeneen laay ji mu ne wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali naasi bil ismi wa antum taalamuuna. Suratu Baqara aya 188. Ba bisa xisaab ba, ku ko fàttee tax ngay lekk li jàmbur yi. Soo paree jël ay avocat, loola yóbbu la nga yóbbu leen ci siis bi, ut loo neexle, man caa dëgg lekk xalali jàmbur yi te teguwut fenn lu dul ci ak tappale. Loola nag ku ko def bu ëllëgee bu la Yàlla xisaabee rek duma la. Moo tax lislaam diine la joo xam ne dafay wattu, di ñoŋeel, di bàyyiloo xel xalal. Côté bu nekk mi ngi ko koy wattoo, bañ ñu koy fàggu ci lu xaraam, di ko dugal tamit ci lu xaraam, fekk ku ko moom tamit nga xañ ko xaqam, bëgg koo dundee. Moo tax mu ne wa aatul yataama amwaalahum wala tabaddalul xabiisa bi tayibi, waaye tamit wala taakulu amwaalahum ila amwaalikum innahu kaana xuuban kabira. Nisaa yi aaya 2.
Waaye gis nga ko tamit ngir xaar alalu jirim, bañ ak tooñaange ci kiñ ko dénk. Moo tax mu ne fa ida dafatum ilayhim amwaalahum fa ashhidu alayhim, aaya 6 suratu nisaa yi. Wallahi jirim bi ñu dénk la xalalam nga di ko toppatoo, soo yëgee ba xam ne ñor na nga war a jël xalalam di ko ko delloo, utal ko seede. Waaye gis nga ko tatal na ak tëkku ci kuy lekk xalali jirim yi ci inna alladina yaakuluuna amwaala yataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna sairan, aaya suratu nisaa yi aaya 10. Lii la lépp Yàlla nga koy wax di dànkaafu bañ ñi fàggu alal ci fàgguwun wa xaraam, wala ñuy jël alal di ko financé ci loo xam ne lu Yàlla xaraamal la. Moo tax gis nga ko miraas, Yàllaa ko jël séddaleel ko boppam, kenn ku ci nekk lii xàqam ci alal ji mu wax ko, wax baay lii xàqam, doom lii xàqam, jëkkër lii xàqam, jabar lii xàqam. Yooyu yëpp bu ko Yàlla defutoon, baay ne du ma fexe mag yaay, maa ko ngoro ji xoon, yaay ne du ma xemaleeg doom, ala kulli haal du ma xemaleeg baay, maa ko ëmb, maa ko doon nàmpal, maa ko doon boot. Foofa la ñu nekk ba bañ yonantu bi su fekkoon ne moo tracé miraas ñu doxee ca dem safara, waaye Yàlla na moo ko tracé boppam, ku koy mere yaag moom la tus nga ko mën a lut. Moo tax ba mu pare mu ne tilka xududullahi wa man yuti llaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim. Wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu azabun muhin. Nisaa yi aaya 13 ba aaya 14. Kon aaya yaa ngoog, Yàlla di ci bàyyiloo xel xalal yi. Xalal la tax mi ngi leeral ne du xel bu leen jël xalal def ko muy gaaya ci dund, waaye def leen ko muy wasila bu ngeen mën a jottali ko ngir dund. Waaye bu ngeen ko defee gaaya rek, da ngeen di jël xalal gën koo sopp ci Yàlla mi leen ko jox, te ku jël xalal teg ko ci kaw Yàlla yàqule. Moo tax Yàllaa ngi wax ne qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaarun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yatiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Suratu Tawba aya 24. Li lépp dafa bañ ñi jël alal def ko muy gaaya, te ku jël alal def ko muy sa gaaya nga yàqule, waaye boo ko defee muy wasila rek man nga cee texe. Waaye boo ko defee muy gaaya rek nga teg alal, nga jël alal teg ko ci kaw Yàlla, jël alal teg ko ci sa kaw say mbokk, jël alal teg ko ci say kaw xarit. Su boobaa nag yow yaa gën a garaaw ñiy jël faux billets yi di ko tasaare ci dëkk bi, ndax yow billets yi ñoo la mujj fooxal, te ñàkk fayda ba billets yi fooxal la moo gën a garaaw 100 000 yoon jël ay billets di ko fooxal nag. Fooxal billets yi kay moo gën a xoyof billets yi fooxal la nag. Te am na foo xam ne boo fa tegee alal rek yow billets yi fooxal nañ la, te loolu musiba la. Su ko defee kon nag looloo waral Yàlla di bañ ci alal ñi koy jëfandikoo ak di ko fàggoo ak di ko financer ci lépp loo xam ne neen la. Neen nag lu yaatu la, nger dugg na, waaye tamit ko jël karta dugg na, sàcc dugg na, trian dugg na, te loolu alal jum dugg rek seytaane moo mujj ñëw associé ak borom alal ja. Moo tax Alquran ne wa sharikhum fil amwali wal awlaadi waidhum wa maa yaiduhum shaytaanu illa gurura. Israa 64. Te nag foofa boo fa heggee sa njaboot hegg foofa ci sa xol, yow sa alal jeeg sa njaboot yëpp soppeeku na fitna waral la ci wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wa anna laa indahu ajrun azim. Lanfaal aaya 28. Kon nag nañ jël alal ji def ko muy wasila, ñi cay jihaat, di ca dundalee, di ca dimbalee, di ca saraxe. Kooku mooy dugg ci bunta boo jaahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi dhalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Tawba aya 41. Kon nag alal la ngoog, loo ko fonk fonk da ngay hegg taxawaay boo xam ne alal du fa jariñ. Sa doom ji boo leen toppee bañ gënal la Yàlla, da nga taxaw ëllëg Taxawaay boo xam ne doom ak xalal du fa jariñ dara. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Shu'ara aaya 88 jëm ba 89. Kon nag Yàlla ngi ñuy xamal tabaarakallaahu ci aaya yi ma jàng, ñi bañ a jël àdduna bi di lu ñàkk solo. Yàlla séddale ko ci ñeenti étape, ne àdduna daal léeg-léeg xale bi tollu étape boo xam ne fa mu teguwut ci xel rek ci lay ne. Di ko doree fi nga nekkee tut tànk ba fi ngay xeloo, amaguloo xel, fa mu teguwut ci xel rek ci ngay nekk. Te ba dalak dawal ay mbegeek yu kenn xamut, kooku mooy laibun. Boo xeloo da ngay bëgg fa mu tegu ci xel, lu mel ni football ñu organiser ko ak bëreeg ak yeneen yu mel noona nga xam ne dañ ko réglementé, donte sax règlement yi teguwul ci yoon, kooku mooy lëhu. Gannaaw si gi nag boo ca yeggee, boo paasee foofu, da ngay bëgg noos, kër gu rafet, oto bu rafet, yére yu rafet, kooku mooy zinatu. Boo bàyyee étape boobu, boo ca bàyyee ko tafaaxur ngay bëgg, tiitaru, maa la gën a rafet oto, maa la gën a baaxle, 4x4 laa yore, maa la gën kër, maa la gën a yaatule, maa la gën a yaatu terrain, loolu lépp, maa la gën i doom, maa la ëppale ay doom, kooku mooy tafaaxur. Boo bàyyee ko foofa nag dugg nga ci buntam màgget, takaasur ci ngay dund, mooy bëri lante, maa la ëpp ay titre foncier, maa la ëpp njaboot, maa la ëpp ay kër, maa la ëpp compte banque. Foofa ngay nekk nag ba dem ci biir bàmmeel ci alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabira. Moo tax Yàlla tëgg ñeenti étape yëpp ci i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwali wal awlaadi. Yooyu yëpp nag ku ca hegg yàqule nga. Kon xalal amul solo. Bu la ko Yàlla nattoo mu nekk ci sa xol rek yàqule nga. Bu la Yàlla nattoo mu nekk ci sa ténk nag, góor ak Yàlla ga maam Xalifa ne danga ca lekk lela ca, boo dee dem aljana. Waaye cëy bu nekkee ci sa xol bile, doo ca lekk doo ca lele, boo dee dem safara. Loolu moo daloon àndandoor ab yonentu Yàlla Isa ba. Yonentu Yàlla Isa dafa àndoon ak benn waay, ñi bokk rek di touriste, di dox rek di tukki. Xiif dab leen, ñi hegg ci dëkk. Sayyiduna Isa am lu mu ko jox ne ko demal ca dëkk ba nga jënd ñam wuñ mën a lekk. Waaja dem jënd ñetti mburu, yàgg fa lool. Ba muy ñëw lekk benn mburu ba mu des ñaari mburu. Mu jël benn ba jox ko Sayyiduna Isa, jël benn ba lekk ko, fekk lekkoon na benn. Bi yonentu Yàlla Isa sëlmalee ci julli ga, ndax ba muy indi mburu ya da ko fekk muy julli, mu sëlmal ne ko ana mburu ya, ana bu ñetteel ba? Nitu Yàlla piir la. Mu ne ko ñaari mburu rekk la, yaa moom benn bi, maa moom benn bi. Isa ne ko kon baax na. Ñi dox ñoom ñaar, gannaaw ba mu lekk jëm jëlee mburam ma, jël benn ba jox ko Isa. Ñi doxaat ba ci kanam, ñu gis génn till wala gis benn kéwél. Isa woolu kéwél ga, kéwél ga daw ba ci kanamam sukk. Yonentu Yàlla Isa rendi ko. Ñi lakk ko ñoom ñaar, ñu bokk ca lekk. Bañ paree Isa ne ko jugal ci kàttanal Yàlla nga delluwaat. Kéwél ga dekkiwaat carrément, te lekkoon nañ ko waaye dammuñu yax. Miracle bu mel ni yonent bi defoon na ko. Ñu foo ne waaja war naa jommi. Isa ne ko ana mburu ya? Mu ne ko ñaar rekk la woon, jox naa la benn bi, mu des na benn bi. Ngi demaat dox ba ca kanam, tabaarakallaahu, ñi hegg ci am ndox. Ba ñu ñëwee war a traversé ndox ma, gaal amut. Isa wax waaja ne ko téyel sama mbagg mi rek. Isa ne subhanallah. Yàlla jéggil ko ndox ma ba jéggilaale taalibeem booba nekk ca gannaawam. Ba ñu demee ba pare, Isa ne ko xanaa yéemu nga? Mu ne ko waaw. Ana mburu ya? Mu ne ko ñaar rekk la, jox naa la benn bi, jël naa benn bi. Kon kii Isa wan na ko ñaari miracle, taxut mu wàcc. Ndax am na nit ñoo xam ne loo leen wan ci wàllu Yàlla du tax seen xol ya toj. Isa ne kon bàyyil ma wan ko mbiram àdduna.
Ñu dox a dox ba dugg ci ab dëkk bu boo xam ne dëkk ba dafa ràpp, dëkk ba gent na, kenn dëkkatut ca. Iisaa fëgg loxoom rek, ñetti tëmbi wurus génn. Yonentu Yàlla Iisaa ne waaw, benn bi man, benn bi yow, benn bi ki lekkoon mburu mi. Waa ji ne ko kon de danaa am ñaar, man maa lekkoon mburu mi. Xoolal li ko Iisaa wan ci kéwél ga, xoolal lim ko wan ci dex gi ñu traversé, taxut xolam toj. Waaye keroog ba xaalis génnee rek la xol ba door a toj. Mu ne ko maa lekkoon mburu mi, kon maay am ñaar, yow nga xam benn. Iisaa ne ko sama benn bi sax mayaat naa la ko, jëlal lépp. Wan ko gannaaw. Waaja nag tëmbi wurus ya rëy lool, xattanut ko man koo yóbbu. Foofa daal ba ko Iisaa wanee gannaaw rek, ñetti agresseur fekk ko fa, dóor ko ba mu dee, nangu ñetti tëmbi wurus ya. Ñoom ñett ña nag ñoo ko bokk, ndax ñoo rey waaja. Ñoom ñett nag ñu ne xiif nañ lool, bëgg nañoo lekk. Bala ñoo séddoo daal xaalis bi de, nañ lekk gum dem, nañ dem jënd yàpp. Comme am nañ xaalis, duñ fi nekkee jëndi mburu ak yu kenn xamut, nañ ci jël jënd yàpp. Bu ñu lekkee ba suur door a séddoo. Ñu jël ka gën a ndawe ci ñoom, yónni ko ne ko demal ci dëkk ba nga jënd yàpp. Seetal yàpp bu baax nag, parce que xaalis lañu am. Waaja dem lakkalu fa mu gën a duufee. Seytaane tàbbal ca xol ba, mu ne teemaa jël poson def ko ci mburu mi, su ma demee rek ñoom buñ ko lekkee ci yàpp wi, ñoom buñ ko lekkee dee, man kenn ma mën a jël ñetti tëmbi wurus ya. Ba mu koy tàbbal ca xol ba la ñaar ñële Yàlla tàbbal, seytaane tàbbal ci seen xol ne waa ji jënd yàpp wi, bu ñëwee daal bu koy teg rek nañ ko dóor ba mu dee. Bu paree nag bu ñu lekkee yàpp wi door a séddoo, du au lieu que ñetti xaaj, waaye léegi ñaari xaaj rek lay doon. Waaja daal ba muy ñëw bay teg yàpp wa rek la ko fa ñaar ña fekk, sotoo ko, dóor ko ba mu dee. Mu des ñoom ñaar, mu ne léegi kon au lieu que ñetti cër, ñaari cër rek. Ñoom ñaar nag ñu bokk dëppoo ne bala ñoo séddoo daal nañ lekk ba suur, fekk waaja defoon na ca yàpp wa poson. Ñoom ñi lekk ko dee. Yonentu Yàlla Iisaa doxaat di doxaat ba fekk ak ñetti tëmbi wurus ya. Fekk na waajaa nga dee fële, mooy trian boobu àndoon ak moom. Fekk tamit ñett ñëpp ñu ngi dee ci même place. Ci Seydina Iisaa wax benn xawaar yu ne ko àddunaa ngi gis nga ko de, gis nga àdduna ni muy def ay gaayam. Kon poŋetam àdduna ku koy xëccoo fii rekk ngay mujj. Ñett ñi de ñëpp xaalis tax nañu yàq seen diine, yàq seen pas-pas, jaay seen ngor, taxul ñu jëriñoo xaalis ba. Kon ku bëgg a dund ci xàqi jàmbur yeeg lekk leen ak da nga yàq sa diine, yàq sa ngor, yàq sa askan, du tax nga am dara. Kon lu jar a bàyyi xel la. Ci la Iisaa ne ko hakaza dunya tafaalu bi ashaabiha, loolu la wax xawaari yu bi. Kon nag àdduna ngoog, nañ ci bàyyi xel. Aaya yi nag li muy gàtt gàtt, yaa ayyuhal laziina aamanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, ba lu sakkan la. Bu leen lekk seen xalal yi ci neen, bu leen lekk xalal ji dox ci seen diggante ci neen. Mooy bul jël sa xalali bopp ji nga fàggoo ci lu lew di ko def ci lu araam. Waaye tamit bul fekk xalali jàmbur nga di ko fexee jot ci neen. Neen nag muy baatu baatil, lu fasaa la, lu yaatu la. Bu waxoon richa, nger, moom kenn nay dugg. Bu doon riba, moom kenn nay dugg. Bu doon xasbu, moom kenn nay dugg. Bu doon sariqa, moom kenn nay dugg. Waaye dafa ne bil baatil rek, riba dugg, nger dugg, fëkk xalali jàmbur dugg, man sa morom da jaay ko doole nangu ko dugg, sàcc dugg, xor dugg, seede ci ay feñ dugg, waaye jël xalal ci ngëñ goo xam ne ngëñu kàcc la, lépp dugg na ci. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, baatu baatil xattal na la yooyu yépp. Moo tax kenn du Yàlla ci fasaa. Waaye ba mu ne wala taqtulu anfusakum, dafa laa tere nga rey sa morom, ndax boo reyee sa morom da cay sababoo ñi war laa rey. Kon nag ñoŋeelal sa bakkanab morom, ndax sa bakkanab bopp bii mën a ñoŋeewu. Su ko defee nag xalal jooja kenn waru ko lekk ci lu dulul tabaarakallaahu am njaay ak jënd, ci lu jaayu, ci lu njëguwu te mu soqee ko ci ngërmande. Moo tax mu ne illa an takuna tijaaratan, Loolu li koy firndeel mooy keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ca xajatul widaa la taxaw, saxaaba yëpp wër ko, mu ne: inna dimaakum wa amwaalakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haadha fi shahrikum haadha fi baladikum haadha. Hadis la bopp muttafaqun alayhi la, Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo ko dëppoo. Kon mu ne Yàlla de, seen deret yi bis ni ki tey ak seen xalal yi xaraam na de, kenn di ko lekk mbaa mu koy tuur, comme ni Yàlla xormaalee seen bis bii di àjjuma tey, di taxawaayu Arafa, di 9 fan ci weeru Tabaski. Waaye ni mu xormaalee seen weer wii nga xam ne bokk na ca weer ya ñu xormaal ba kenn du ca xeex, ni Yàlla xormaalee seen dëkk bi. Kon loolu la ca wax. Istisnaawu gi waxoon naa la ko, istisnaawu tabaarakallaahu munqati la. Istisnaa ñaari xaaj la ci xam-xamu naxu, muttasil ak munqati. La ñuy setti, su fekkee lañ ko settee ca la bokk, muttasil lañ koy wax. Boo ne woon raaytul qawma illa saydan fa saydu min al qawmi, kooku istisnaawu muttasil la. Waaye nag boo ne raaytul qawma illa kalban, waaye xam nga ne xaj bi bokkul ci nit ñi, kooku istisnaawu munqati la. Moom la Alquran ne laa yasmauna fiha laghwan wala ta'siman illa qiilan salaaman salaaman. Xam nga ne xaala salaaman salaaman jooja bokkut ci laxwoog ta'sim, kon kooku istisnaawu munqati la. Waaye tamit laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaaratan an taradin. Tijaara an taradin kay bokkul ci bil baatil, kon kay kooku istisnaawu munqati la, mais nekkul muttasil. Waaye ilaa ji sax xamewul ma dafa xamee maanaam bal, maanaam laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili, bu leen lekk seeni xalal ci neen. Mu ne ilaa lu dul ilaa bahil an takuna tijaaratan an taradin. Su fekkee dafa soqeekoo ci am njaay mu soqeekoo ci d'accordante, dara newut ci. Moo tax ilaa bi maanaa bal la. Kon baatil nag lu yaatu la, waxoon naa la ko. Ngera nga ca, dara gënu ko cee bon, te nger baaxul, dafay màbbu koom-koom, dafay salfaane xaq yi, dafay yàq diine, dafay yàq jikko, dafay tayalloo jàmbaar, dafay nasaxloo tabaarakalla jàmbaar. Waaye tamit dafay yëkkati xaq yoo xam ne ab yaafus bi xëyoohut ko nger tax mu am loola. Bon googu mu bon a tax yonent bi ne laana allahu rashi wal murtashi fil xukmi, kii nger ak ka ñuy nger yépp Yàlla rëbb na leen. Xam na riwaay boo xam dafa ne rais. Rais nag mooy kay dox commission ba ci seen diggante, ne mën naa laa yóbbu ci diw, boo xamee nangam nga jox ko, bu paree jaar foofa ne maa toppatoo marché bi de, jox ma ci sama wàll. Cey li ci dëkk bi kenn mënu koo wax. Yooyu yëpp dafa xaraam, dañ ko bàyyi. Kon Yàlla ngoog ak yamuy tere ci yaa ayyuhaa llaziina aamanu ji nga xam ne mooy 20eelu yaa ayyuhaa llaziina aamanu ci Alquran, nekk ca suratu Nisaa yi. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ak nger ak ni mu bonee, ni ko yonent Yàlla Suleymaan banee woon, buur bu mag bële di Zul Qarnayni ni mu ko bañee woon, yonentu beeg ni mu ko bañee woon, Seyduna Omar mi toogoon ci xilaafa gi ni mu ko bañee woon. Yooyu yëpp moo ma toppee suba daal ci waxtu wi danaa ci sof ak yow loolu ma sos ci insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné go na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.